Salaamaaleykum mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di siyaar ku si nekk sa tur ak si sa sant, di leen jaay jëfati. Surtout message bii nii, message bi le président de la république Macky Sall moo ko moom, ndax le président xam naa ne xaw ma, mais man xam naa ko. Am na fu ma jaar ak moom si samay loxo yi ba tax ne ma am droit, am sañ-sañ di ko ñaan que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te it réew mi ñun citoyens yi nga xamante ne nekkuñu ci gouvernement, xamuñu lu gouvernement di saf ak luy gouvernement di doxal, ba tax may delluwaat. Konte ñun nga fi nekkal, ñun askan wi, bu ñuy sonn ñun ñooy sonn, bu ñuy métitlu ñun ñooy métitlu, suñuy deele ñun ñooy deele, bu ñuy ñàkk ñun ñooy ñàkk, bu ñuy yàq ñun la ñuy yàqal. Kon le président, yow lay ñaan que élection yi ñu jëm bi ñu jëm nii, nga xool ci Yàlla ak yonent bi ba nga def ko mu gën a rafet daal. Waaw, mu gën a rafet, waaw, moo nga xamante ne nii du am xuloo, du am xeex, du am xase, du am xiiroo ŋaayoo, sànnantey xeer, sànnantey extra extra, maanaam lépp luy violent rek. Yow président de la république Macky Sall, nga dimbali ñu si daal bu baax a baax a baax a baax, parce que ñun dañu sonn. Ñun mënuñoo nekk di souffrir dépense ba nga xalaat dépense, ba nga xalaat nuñ ci génnee, ba nga xalaat leneen ak leneen, ñu si tegal leneen loo xamante ne nii ñun bëgguñu ko. Parce que tamit en fait réew mi ñun ñoo ko bokk. Lépp lu ñuy liggéeyal réewu Sénégal mu rafet, loolu jërëjëf la, parce que lépp luñ fi mën a def it fii lañ koy bàyyi, fii. Du Senghor moo koy yóbbu, du Abdou Diouf moo koy yóbbu, du Abdoulaye Wade moo koy yóbbu, du Macky Sall moo koy yóbbu, du keneen kii topp ci Macky Sall it moo koy yóbbu. Ak bépp milliard bu mu fi mën a am it, fii la koy bàyyi, fii. Waaw, fii àdduna la koy bàyyi. Oto yu rafet yeeg, kër yu rafet yeeg, lépp fii lañ koy bàyyi, fii, fii, fii. Bàyyi leen ci xel bu baax. Bakkan bu ci rot, njiit ma lañ koy laaj lan moo waral lii. Kon jaruñu fay yegg ak suñu borom. Nañ def lépp mu nice, ñu def lépp mu rafet. Alalu àdduna jarul yenn yi, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Élection yi na nice, ku gañe ñu xam ne gañe na, ku jeexal it mu xam ne jeexal na, bokkatul, mu gëm Yàlla ne bokkatul, jeexal na. Kon na bàyyi ñi war a dem dem def seen wërsëg ci jàmm. Le président de la république, man de loolu rek laa lay ñaan, s'il te plaît, s'il te plaît, loolu rek laa lay ñaan. Defal élection yu génial, yu nice, respectable, que le maire wala ku nga xamante ne ñun sénégalais yi moom la ñu tànn, ñu essayer, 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 ñu xool ba xam na dina jàll wala du jàll, parce que ñun les baadoola sonn nañ. Waaw, sonn nañ, dañ koy wax, sonn nañ. Te yéen lañ jiital, que ce soit keneen ak keneen nag, message bi, waaw, boo leen toogee ci réew, bu leen sóor seen bopp ak ñi leen wër, ñooñu rek dunduñu ci àdduna bi. Da leen calculer ne dëkk bi am na ña nga xamante ne ni seen loxo jotul ci ginnaaw, te ci dëkk bi la ñuy dund, te ñooñu seen carte lañu yor, te seen carte yooyu dañ leen koy jox. Bàyyi leen ci xel, trahison baaxul ci am réew, xuloo, xeex, ŋaayoo, yàkkante musiba baaxul ci am réew, loolu doxul la am réew.
Réew da ngay gëm sa bopp, gëm sa askan, gëm say maam, nga mën a doxal réew. Mais loolu bu amul si réew, doo leen mës a jariñ réew. Loolu rek woon laa am si lu ma lay ñaan, monsieur le président de la République, avec beaucoup de respect, avec beaucoup de respect, avec citoyen sénégalais bi ma doon man, loolu laa lay ñaan nga defal ma ko si noonu. Jàmm na ñooy te Yàlla na jàmm sax Sénégal, Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla wërbati suñuy xel si njiit yi ñuy njiit, ñu mën a dimbali askan wi, mën leen utal xëy gontu faye ko bu baax, xel dal. Mais xoolal dëkk bi, lépp mbalit la. Regardez fu waay naan sànni, chauffeur yi lu leen neex def ci kaw tali bi, kenn du wax. Code de la route amatut. Ah, maanaam Sénégal moom, maanaam man je me comprends pas en tant que citoyen sénégalais. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, musuma dem Europe, musuma dem fenn fenn fenn. Waaye nag sant naa samay mbokk ak samay turandoo bi ma yar ba xamal ma lu baax, ma di si dund ak ngor ak doylu, ma di si dund. Kon ñun ay citoyen sénégalais lañ, respecté leen ñu, xam lu ñuy dund ñun, souffrance bi ñuy dund, ngeen yëg ko, ngeen dox si. Metti na, ku ne mettiwut naa fexe la, mais metti na. Monsieur le président de la République, merci beaucoup, jaajëf.